Jëf, salaamaaleykum ami internet yi, nuyuwaat nañ leen, siyaar leen bu baax a baax a baax. Ñu ngi jëm nag ci bis bu rëy. Ñu ngi jëm nag ci bis bu rëy muy le 4 mars. Nee naa la bisu amateur yi. Amateur yi bu ñu tëggee làmb, ku ci ne war nga leen a dem wuyu si, ndax dañuy ay amateur di dund làmb, bëgg làmb. Tëgg nag bis bu rëy muy diggante Batista ak ki nga xamante ne mooy Boy Sadio numéro 2. Waaye nee naa la combat des amateurs muy Bib Diop, gone yëmbal bi, gone naataange gi. Bu jógee ñëpp dañuy jóg, bu jógee kenn du ko, ñëpp koy topp. Mu war a daje ki nga xamante ne muy bébé Ama, borom kër Mbay Fall. Waaye bébé Ama yóbbante na ma ci moom, dama koy jox mu nuyoo, su nuyoo pare ma wax ko yóbbante bi nga xamante ne bébé Ama yóbbante ko. Bib Diop, siggil.
Madou, maa ngi lay nuyu, di nuyu journaliste yi, di sant Yàlla bu baax, di julli si yonent bi, di sant samay ñaari waajur, di nuyu waa kër Cheikh na Cheikh Saad Bouh Cheikh na Cheikh Mamadou Fadal, di nuyu sama wasila Serigne Bassirou Diop, di nuyu ñëpp, bàyyiwuma kenn, surtout waa Yëmbal fii ma dëkk, waa Naataange, tous les ASC bu nekk Yëmbal, maa ngi lay nuyu bu baax. Loolu laa jot a nuyoo, di bëggee ñëpp, di nuyu journaliste yi nii. Déplacement bu ñu def yombul, tey ay champion yu mag ñu ngi open press, ma jaral leen déplacement si man mu ndaw mi. Maa ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, yee di bëggee ñëpp.
Bib Diop, ngay dajeeg xale bi nga xamante ne muy bébé Ama, mu jóge kër Mbay Fall. Ndax keroog bi ma fi ñëwee wax naa la ko, nee naa la bébé Ama nee na defete ko booleeg yow, mais dina la nangul sa champion, ndax boobu ba tey nee na laaloo suuf, waaye moom moo lay nekk ki nga xamante ne mooy mbër bu njëkk bu lay laaloo suuf, ndax mer la fanaanoo, ay meri meri mer la fanaanoo.
Waaw, bébé Ama, maa ngi lay nuyu bu baax, maa ngi lay nuyu bu baax, ndax li nga ma defal yombul. Jafe woon naa am adversaire nga jël ma, mais yaakaar naa moo nekkoon sama dernière position moom pour ma bëreeg moom. Xëy na nag Yàlla tudd pour ñu bëree la 4, te incha Allah rek maa ngi ñaan Yàlla may ma ndam la 4 ci kawam. Lépp lu mu wax nag na xam ne bu bis baa wu ko jëfeewul man dinaa ko jëfee, loolu laa sekk ak moom. Yee.
Arbitre bi bu sifflé, kan mooy diriger, moom wala yow?
Xale laa, maay diriger, xale laa te xale la Yàlla àndal, noonu la demee nag.
Mais Bib Diop, dañuy gis chaque fois da ngay tromper say adversaire, ndax Bib Diop boo ko xoolee da nga naan kii dafa ndaw. Waaye mbër mi bu sëmee ko ba tuuroo soo mi dongale, ñu ne ah, jàmbaar ji ñëw na.
Waaw, loolu waa Bosco Sow ñoo ko liggéey si man. Damaa nekk xale, nekk si écurie bu baax, ñu may liggéeyloo, di ma entraînement lu jaar yoon. Kon tey lépp luñ may teg ma koy tegoo rek. Sama morom bu mu mënti doon su ñëwee, su ma ko jàppee mën naa la daan. Bébé Ama jaaxaluma sax, ndax maa ngi bëre ñu ko ëpp Bosco Sow, war na seen a Seex Saad.
Mais ñu gis ni Bib Diop, sa combat doo xeex, da ngay woo adversaire bi ci xeex.
Waaw, ñu daw.
Su ñëwee ci xeex mi rek nga daal di bàyyi xeex mi jàpp.
Dama leen di woo si xeex, duñ bëgg xeex bi ñëw jàppante, ma jàpp bëre.
Non, est-ce que yow yaay dawal stratégie?
Non, man aw ma problème boobu, xeex laa gën a mën. Kuñ fayal ngay xeex kay, su la sa morom wooyee ne la kaay xeex, di nga xeex.
Bib Diop, nee nañ fayaluñ la nga xeex de, laaj naa waa koñ bi keroog.
Ana ku ma fayal sax? Mi ngi nii, fayal ma lu bari, xaalis bari la ma fayal. Dogo faali maa joor, maa joor, xaalis bari la ma fayal, fayal ma boxe may xeex chaque jour. Kon tey ji non, da Ama day xeex.
Mais combat bi mën nañ cee gis xeex. Bib Diop, da amateur yi nee nañ combat bi dañ cee bëgg nga xeex ci 5 minutes, noppali ko 3 minutes ngeen bëree ci. Loolu la ma amateur yi yóbbante.
Waaw, loolu du problème, lépp lu ma woo rek dinaa ko si fekk si, ndax xale laa, jàng naa li may jàng, Yàlla am na lu ma ci lu mu def sama xel mu mën ko lool. Samay coach su jàngal ma ko ba mu mën ko. Kon su taxawee dëggal boppam, bu soobee Yàlla mën nañoo xeex, combat bañ a yàgg, incha Allahu rabbi.
Fan ngay waxee si bu taxawee dëggal boppam? Ndax nee na day taxaw dëggal boppam.
Waaw, na taxaw, góor la, góor laa, góor nga, góor laa, taxawal dëggal sa bopp. Mu xam ni Bébé Ama, góor nga, góor laa, taxawal dëggal sa bopp, nga xam ni coach su pap jàngal naa ko ba ma mokkal.
Waxaat ko.
Noonu la demee nag.
Mais ma gis sànq sa coach bi la entraîné bopp. Aya, da nga am question.
Doomu naataango la Bib Diop seul. Dégguma. Waaw. Waaw. Ama du dossier. Ma aya Ama mbër la comme mbër yi ma doon bëreel, góor la comme góor yi ma doon bëreel.
Duma yu métti.
Noonu la dem.
Mais Bib Diop, boobu ba tey maa ngi dégg, bu ma xoolee ci say interview yëpp da nga naan Ama du dossier, Ama du dossier. Mbër ngay jàkkaar lool, mbaa yaa ngi sóoraale loolu?
Bu soobee Yàlla dinaa ko jox cër bu mat sëkk. Lu mu indi fekk ko fi. Bu dee doole dina ko fekk, bu dee bëre dina ko fekk, bu dee xeex dina ko fekk. Sa attaque sa koñ isa gañ. Noonu la demee nag.
Lépp la ko fi fekk, lépp.
Aïcha, damay waxaat rek bis bi bisu la.
Bisu la 4 mi bu bisu amateur yi. Ndax Gora Ndoye yóbbante na ma, nee na naa wax ñëpp ñi nga xamante ne ñooy mbëri. Bi mooy seen première journée.
Naa tàngalan dëkk fépp fépp.
Nañ ñëw jàppale ko bu baax a baax a baax. Xale yi jënd bloc yi. Waaye nee naa nag su ma ñëwee fii sànq damaa fàtte, damay nuyu ki nga xamante ne mooy Balla. Moo fi sama xarit Balla, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax.
Waa Matu, damay woote nag di wax Gora Ndoye dama kaa ameel bor.
Waaw, Gora Ndoye, lan ngay wax Gora Ndoye ba pare balaa ngaa woote?
Di woo waa Yëmbal, waa Gora Ndoye président des amateurs ak amateurs dama leen ameel bor. Waa Yëmbal mobilisation bu metti laa bëgg, bu metti bu xajul arène nationale, loo xam ne grand combat yi sax mënuñu ko faa dugal.
Dama koy tàngal ba mu tàng.
Incha allahu rabbi damaa bëgg mobilisation bu mat sëkk. Waa Yëmbal nañ génn ñu jàppale ma, ma yóbbu mobilisation bu mat sëkk.
Gora Ndoye dërëm ku dee sa yaay juraat, ku munul juraat mu tàngewu.
Xale yëpp génn dem stade, xale yi pare nañ, noppi nañ.
Wee
Amateur yi duñ merci man, incha allahu rabbi dinaa indi mobilisation, dinaa bëri, dinaa daan wu neexee Yàlla suñu borom, incha allah.
Wooteel, wooteel, wooteel.
Waaw. Xoolal Matu, damaa bëgg ngeen jël lii, ngeen xam ne Yëmbal, damaa bëgg ngeen jël lii, ngeen xam ne Bib Diop dëgg la, naataange la dëkk, doomu naataange la, naataange la juddoo, naataange la yoroo, mais ay sey yi ko wër xale yëpp a ko bëgg.
Waaw, arrièreal tuuti nga xool caméra yi, arrièreal tuuti. Waaw,
Moo waral ma defar lii pour jàllale ko ñëpp, ñu xam ne ñëpp nañ ñëw. Ay sey bàyyiwuma kenn.
lu wër dëgg.
Yeah.
Waaw waaw, jeex na tax, jeex na tax. Bib Diop rek lañuy topp.
Na ay sey yëpp ñëw, ah ay sey yëpp nañ ñëw.
Kenn
Combat bi seen combat la, combat bi combat Yëmbal la, na waa Yëmbal ñëw.
wol naa tànge faraba ñëpp, bul bàyyi kenn.
Tous les ASC bu nekk si ginnaaw maa ngi lay woo, di woo ñëpp.
Ba ñëpp benn, ba ñëpp ñëpp benn.
Mobilisation bu mat sëkk laa bëgg, dem arène nationale samedi, bëre daan ñibbisi, incha allahu rabbi, te day am bu neexee Yàlla, incha allah. Di woote nag, di woo waa Yëmbal. Monsieur le maire Bara Gaye, sa doom mi ngi lay woo. Amadou Hott maa ngi lay woo bu baax a baax si combat bi. Di woo waa Yëmbal. Moussa Guissé sama grand bu baax maa ngi lay woo si combat bu baax a baax. Di woo nag solopaari ndaw yi ak solopaari mag yi, di leen woo bu baax a baax. Waa gétt gi, waa gétt gi, doomu yaay booy waala yi maa ngi leen di woo.
Laay bàyyi ñu kenn.
Waa Samsam 1 2 3 4 di woo ñëpp. Mafia Balla Mbam bi, mafia Balla Mbam bi, mafia Darancé bi, mafia Kirikou bi, mafia ñoom Fadia bi, Ahmed boo yëpp maa ngi leen di woo. Mafia Turbo bi, Turbo sama rakk xale la, mi ngi ñëw, bàyyi leen ko xel. Turbo mi ngi ñëw sama rakk, bàyyi leen ko xel. Xam nga génération lourd maa ngi leen di wax ngeen taxaw bu baax, no stress, maa ngi leen di woo si combat bu baax a baax a baax. Di woo village yi may ñaanal yëpp, village yi may ñaanal maa ngi leen di woo. Maa ngi woo waa Pout Jabaas, Mamadou sama papa sama lépp maa ngi lay woo. Mamadou Sène maa ngi lay woo.
Orka sama doomu ndey la,
Jàmm jàppal ma jàpp mouvement bi ci Yëmbal di jàppale ndaw yi maa ngi lay woo.
sama doomu ndey
Mario Mbaye Séeri ndaxte maa ngi lay woo sama xarit.
sama doomu ndey, sama doomu ndey Pape Orka moo koy jaay frère seen Ndakaaru.
Xam nga Pout Jabaas, Pout Jabaas maa ngi leen di woo. Waa Njar, waa Njar maa ngi leen di woo.
Dinaa ngeen dem garab bi ma nga bala mbaam, garab yo bu baax baa ngi nii, ibi kaas,
Serigne Baye Dia, Serigne Baye Dia maa ngi lay woo bu baax a baax a baax.
génnal.
waaw, ibi kaas baa ngi nii bu baax.
Waaw Bala, Bala may ma loolu, may ma loolu ma ñëw.
Maa leen ko wax,
Waaw di woo ñëpp,
Paa ma koy jaay sa frère seen,
bàyyiwuma kenn. Waa Yëmbal sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp. Xam nga Diop Kirikou sama doom,
Santal ma Kirikou bu baax, sama xarit bi. Kirikou sama xarit bi, sant naa la, gërëm naa la.
kooku sama doom la, sama
Kirikou sama doom.
Ak Balla, santal Balla,
kooku kuubee moom sama
Waaw
santal Balla,
doom la,
Sant ma baal, Kirikou laay sant.
Boy Diop
santal Balla, santal Balla.
doom la.
borom kër Ngumba sama xarit maa ngi lay wax nga taxaw bu baax ci combat bi.
Ginnaaw la nekk,
Du nuyu Baye Fall Fallou Galas Baye Mbenn sama mag sama lépp, lépp moom la.
sama ginnaaw la nekk, damaa gisul woon ko tey Sénégal ma lañu invité woon tey Sénégal ma lañu invité woon
Di nuyu mbëri nekk Yëmbal yëpp. Codé, Codé moo ma indi léegi ndugg bi yegsi na, luñ war a añee ñëw na.
sip ngeen ma ngeen.
Di wuy sant mbiiru, mbiiru maa ngi lay sant bu baax a baax.
Mbiiro doo ma santal Kirikou, ne ko matu nee na sant, matu ne ko.
Kirikou Matu nee na sant na la. Di sant Bas sama mag sama lépp, lépp moom la kii. Ñëpp bàyyiwuma kenn, ay Pape Valdo, tous les sambur de Yëmbal, tous les leaders, tous les
Aïcha, kon rendez-vous le 4 mars ak bisu amateur yi.
zil zil zil.